Asalaamaaleykum sama gars yi, sama gars yi, sama gars yi. Tey dafa am lu ma leen bëgg a woon quoi, ngeen seetaan ko. Xool leen lii, man ñëwaat quoi.
Léegi nag boobu nit tamit Tahirou Sarr, mais waa ji dafa mel ne y a un acharnement aussi ci nit ki, parce que du rek tey njëkk nañ ko fi tudd ci 94 milliards yoo xam ne dañoo def instance yëpp mu gagné ko. Voilà un gars qui ne parle pas, mais à chaque fois buñ ko jiñee dara mu dem ci yoon, gagné lay ci instance yëpp. Dossier 94 milliards, lu ko gën a yëngal Sénégal amul. Il a gagné ci instance yëpp te waxul dara. Bërki dem boo njaay dossier wu Assemblée nationale, benn këru président assemblée, mu amaat ci ndam, lépp ci justice.
Asalaamaaleykum sama gars yi, tey du ma nuyoo sama gars yi, tey mënumaa nuyoo quoi, parce que xam leen moo tax mënuma nuyoo mooy ki nga xamante ne nii moom mooy Badara, monsieur Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, yaakaar naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Voilà, Badara Gadiaga nekkee fi woon lu dul ne dafay jéem a jàppale ki nga xamante ne nii moom mooy Tahirou Sarr. Nee na Tahirou Sarr projet bu mu mënti dem, nee na Tahirou Sarr gagné na ko quoi. Lii la wax ba ci 94 milliards. Mais yéen, dossier 94 milliards yi, kañ lañ ko fi àtte te yëguma ko? Ah waaw, bu fekkee dañ ko àtte te yëguma ko, ngeen wax ma ko, parce que moom nee na ci instance yëpp la Tahirou Sarr gagné dossier bi. Bu dee nag dafa am beneen dossier 94 milliards, ngeen wax ma ko, parce que 94 milliards bi ñu xam moom turam mu ngi ci. Yaakaar naa ne xam ngeen yéen ñëpp ne turu Tahirou Sarr mu ngi ci. Léegi ki nga xam ne moom mooy Tahirou Sarr, yéen ñëpp xam ngeen ne proposé na ay hectares yu baree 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 bari yoo xam ne pare na pour jox ko état bu Sénégal. Man nag, man Tahirou Sarr, wax dëgg Yàlla, xanaa Tahirou Sarr xaaju Sénégal yaa ko moom. Parce que man dama toogoon fii di wax naan Farba Ngom, Farba Ngom, nekkati Tahirou Sarr kenn du moom. Mais yéen, Tahirou Sarr, yëg ngeen li mu yor ci ay hectares? Koo xam ne yow Dakar, yow li nga yor yëpp maanaam moo ëpp Dakar. Mais c'est du n'importe quoi. Léegi Badara Gadiaga nee na woon moom mooy gagné ay projet am. Léegi nag bii yoon saa waay dañ ne ko yaa sàcc, mu ne pare naa pour fay. Léegi nag dafa am lu xew. Badara Gadiaga démb émission jàkkaarloo, man de gëj na ma seetlu émission jàkkaarloo fu Badara Gadiaga ñëwul, bariwul de, wala genre affaire yu mel nii am nga xam ne cas bi dafa danse te Badara Gadiaga ñëwul ubbi làmmiñam bi wax. Badara Gadiaga démb dafa daw émission bi. Badara Gadiaga ñëwul ci émission bi. Xam naa nag dina ut ay prétexte, dina ne dama jàppoon, dama demoon fii, dama defoon lee, maa ngi woon Paris, maa ngi woon moo sa waay. Xam nga lan la yow, xam nga ne tey vendredi tey bi gars yëpp nga lay xaar fi nga nekk far nga ñu. Non, Badara Gadiaga, mënoon ngaa am sa ànd ak sa ngor rek ñëw jàkkaarloog askanu Sénégal, wax leen ne leen mooy loolu, dama doon nangam rek mu jeex. Mais lii nga def nii humiliation la. Quelle humiliation! Daw, ma ne ko daw, ma ne ko daw. Mais sa waay da ngaa daw parce que tamit nag boo doon ñëw di jàkkaarloog ñun di ñu waxaat ci Tahirou Sarr, lan nga ñuy wax lu dul waa ji sàcc la? Ndaxte il a avoué, comme il a osé de dire que ne dafay joxe li nga xam ne ni mooy xawma man ñaata hectare la gars yi wax. Si ay gars yi, affaire bi bari na de. C'est est-ce que dégg ngeen bu baax Tahirou Sarr liñ ne moom la am ci ay suuf? Est-ce que dégg ngeen ko, gars yi?
Dama bëgg a ñëwaat tuuti rek ci kaaw ki nga xam te ni moom moo nekk Tahirou Sarr. Loolu mooy li nga xam te moom lañ koy toppee, di ñaari dossier: benn bi di 91,6 milliards de francs CFA, beneen bi di 25 milliards de francs CFA. Mais tey la ñu ko woo, mu war a dem jàkkaarloo ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier bi. Avant loolu nag, daal dina proposer benn caution, ay garantie yoo xam te ni moom mooy war a mën a tax ñu bañ ko jàpp, libéré ko. Garantie yooyu daf ci bokk ci benn terrain boo xam te ni toll na ci 8000 hectares yoo xam te ni garanti na ko. Hectares yooyu ñu ngi nekk ci benn dëkk boo xam te ni moom la ñuy woowee Mbaan. Loolu nag, bu ñu ko xaymaa, njëg gi toll na ci 394 milliards de francs CFA. Bay tamit teg na benn chèque boo xam te ni toll na ci 11 milliards de francs CFA. Donc loolu mooy garantie nga xam te ni Tahirou Sarr joxe na ko ci problème mu 91,6 milliards de francs CFA yi. Bu fekkente ni problème mu 25 milliards yi tamit, daal dina joxe comme garantie ñaari immeuble yoo xam te benn bi mën nañ ko xayma ci 1 milliard, beneen bi ci 2 milliards. Mais ñi ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom sax dafa Dem ci beneen dossier boobu, dossier 25 milliards yi sax, moom dafa bëgg a dugg ci biir caution bi nga xam te ni Tahirou Sarr bëgg na ko jébbale moom itamit pour mu am li nga xam te ni moom moo nekk afiya. Mais moomeelu Tahirou Sarr, loolu mooy nekk loo xam ne daf ñuy interpeller. Toll na ci 8000 hectares, wax naa ko sànq. 8000 hectares, boo ko dee xayma ci ay kilomètres carrés, mu ngi toll ci 80 millions de kilomètres carrés. Tey boo ko doon séddale Sénégalais yi, nga ne leen da nga leen a bëgg a jox ku nekk génn kër guy tolloog 150 mètres carrés, di nga ci am luy tolloog 533,33 terrain yu 150 mètres carrés. Maanaam loolu nga xam te ni Tahirou Sarr tey déposé na ko ci caution, hectares yooyu noonu, bu ñu ko doon xayma ci ay kër yu tolloog 150 mètres carrés, mën nga ci am 500 kër yu toftal 33. Boo xoolee tey nombre superficie boobu noonu, surface boobu noonu di 80 millions de mètres carrés, dafa xaw a jege sax li nga xam te ni moo nekk superficie kilomètre bu ville de Dakar. Bu ma nee ville de Dakar nag, da ngay jël ay dëkk yu ci demee ni Point E, Liberté 6 extension, Fann, Fann Point E, Amitié, Sicap, Sacré-Cœur, Nord Foire, Ouest Foire, Hann Mariste, CICES, Almadies, Cité Djily Mbaye, zone de captage Sacré-Cœur 3, HLM Grand Yoff, Sicap Liberté 4, Cité Comico, Ouakam, HLM Grand Médine, Fann ak Parcelles Assainies, Sicap Baobab, Liberté 5. Boo jëlee loolu yëpp, boo ko boolee, surface bi nga xam te ni Tahirou Sarr am na ko ci suuf bëgg ko def caution, moo ko ëpp, ëpp na ko 3 kilomètres carrés li nga xam te ni kon Tahirou Sarr bëgg na ko.
Non mais kii jeexal na Sénégal. Non mais Tahirou Sarr jeex, maanaam Tahirou Sarr Sénégal ci boppam la ne dongaañ yóbbu. Xanaa muy benn nit, benn nit, benn nit nan la mën a amee lii yëpp? Yow tey, yow kay, yow kii nu mu tuddati, Badara Gadiaga, lii moo tax doo ñëw. Yow fi mu toll lay wax waa koñ ba fi mu toll nii xamoo ko. Mais man benn nit nan la mën a yoree lu toll nii ci ay hectares yi hectares ba noppi sawaay di génne ay enveloppe yu 13 milliards xaw ma? Te lii yëpp ci bañ a dugg kaso. Nit di nga liggéey sa alal ba pare bañ a dugg kaso, kase jaral la nga jël sa alal ju toll nii nga di ko joxe. Dañu waxante dëgg, bañ a dugg kaso. Sa waay, man su ma yoroon sama alal, ma liggéey ko, ñàkk ko, mu leew ma domm, nit jóge fee ñëw tuumaal ma, dinaa jël sama alal di ko batale naan dama bañ a dugg kaso, te ma ñàkk ko, liggéey ko, mu leew ma? Ah gars yi, doo leen xool loolu. Gis ngeen waa ji, maanaam dafa pare pour mirage boppam ngir bañ a dem kaso. Ah ay waay Badara, waay mënoon nga génn rek défendre sa waa ji, ma xool ba xam looy teg ci table ji. Mais comme fi mu toll nii amoo loo wax moom, faaw nga jéem a xool yoon boo aw nga jaar fa, wax dëgg Yàlla.
Farba mi ngi toog fi mu nekkoon di xeex. Am na dëgg ci lii, amu ci dëgg, yoon moo ñu koy wax. Mais la dignité de l'opposant moom mi ngi ci moom, parce que nee na su may dem kaso sax, je le ferai dignement. Il faut politique dellu ci éthique, il faut politique dellu ci ku nekk nekk ci li nga gëm. Léegi nag ngor bu laloo légitimité day neex.
Te ba noppi lii bokk na ci li tax Badara Gadiaga ñëwul, parce que Badara Gadiaga moo ne woon ñu Farba Ngom dafa am dignité. Nee na Farba Ngom dafa am dignité. Waa léegi nit nan ngay amee dignité? Dignité li ñuy woowee dignité ci doomu aadama, yow nga am ko quoi. Yow ñu ne la da ngaa sàcc, nga pare pour génne xaw ma combien de milliards, loo xam ne yow liñ la jiiñ sax, yow li nga pare pour joxe ko moo ëpp liñ la jiiñ. Li nga pare pour joxe ko, loolu moo ëpp yow pour fay. Te yow affaire yi atteeguñ dem, affaire yi demagul ci juge yi, atteeguñ, dooraguñ ci table bi ne lii lañ la toppee, lu dul dañ laa jiiñ, ci enquête lañ toll, nga pare pour fay. Kooku moo am dignité. Ah Badara Gadiaga, yow mënoo woon ñëw démb. Démb mënoo woon a ñëw parce que xam nga ne Sénégal yëpp ngi la doon xaar, moo tax mënoo woon a ñëw. Nii kese nga mënoon a def. Loolu maire bi naan ma ne ko daw, mais da ngaa daw. Mënoon nga ñëw rek jàkkaarloog Sénégalais yi, jéem a jéggalu, ne leen man kat maa nekku ci dëgg, man maa doon kii, man maa doon kaa, man maa doon kële. Mais comme da ngaa préféré daw, ay nan la nangul de, da ngaa daw rek. Ah Yàlla baax na, affaire yi moom méttiwul. Bu fekkee mënoo jàkkaarloog ñu nga jéggaluñu, xanaa doo daw boo rëcc de, yàgg yàgg di nga ñëwaat toog ci émission bi. Te xam naa ne nag, xam naa ko, day bàyyi ba beneen débat ñëw, mu ñëw dugg ci débat boobu gën a ba baanam bañ a duggaat ci bee. Lii moom da koy tëb moom, lii du ci waxaat. Non, munu cee waxaat mukk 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 mukk. Te man wax dëgg Yàlla, man lenn moom bëgg naa leen ko wax quoi, mooy gars yi sàcc suñu milliards, maanaam wàllum détournement de deniers publics, dañ ko war a criminaliser ci réew mi.
Képp ku ko defati, minimum 10 à 15 ans da nga koo war a tëdd ba pare. Boo génnee, dootoo doon dara. Maanaam yow dootoo doon dara ci réew mi, mais dootoo mënatee doon président, dootoo mënata doon député, dootoo mën a doon maire, dootoo mën a doon chef de quartier wala chef de village wala sax, nu mu tuddati, jëwrinu daayira wala président ASC. Yow dootoo doon dara lu dul simple citoyen cundum. Lii nga war a doon ci réew mi, mais maanaam sàcc suñuy alal, ñu du tëj la ay 6 mois, nga négocier affaire bi, génnaat comme ça. Soit sax buñ la tëj sax, dañ lay tëj fu luxe foo xam ne soo moytul ñu jox la commande ne la am teel, jox la télé. Boo moytul ñu tegal la ci téléphone ngay woote. Ci ko sàcc ay milliards, ñu waroon laa tëj à vie, ñu teg la fu calme foo xam ne soo moytul yaa ak benn nit nga fay nekkandool. Su baree ba bari ñaar, ngeen nekk ñett ci benn chambre di toog di waxtaan, di débat fii, affaire yooyu noonu comme ça, ci ku sàcc ay milliards. Léegi pendant ce temps am ku sàcc benn ginaar, ñu jàpp ko, yóbbu ko paquetage, tëj ko foofu ay waay yu ma la mënta wax. Mais ñi mérito paquetage nañ leen di yóbbu paquetage. Man d'accord ma sax ñu jële fi paquetage, mais nañ paqueté ñii sàcc yu mag yi te bàyyi sàcc yu ndaw yi ñuy paqueté. Am na foofu ñu fay paqueté ñoo xam dañ leen a tooñ, yóbbu leen fa, defuñu dara, ñu di leen paqueté bañ fay génn di fa jëlee ay feebar. Léegi pendant ce temps ñu ngi jàpp ay sàcc yu mag a mag a mag a mag yoo xam dañoo sàcc, nangu ne dañoo sàcc, mais dañ leen di yóbbu ci ay chambre yu calme, jox leen ay commande télé, wala soo moytu ñu tegal leen si ligne téléphonique ñuy appel. Nañ xoolaat affaire yi, nañ xoolaat affaire yi. Ñi mérito paquetage nañ leen di paqueté, ñi nga xamante ne ni mérito wuñ paquetage nañ leen yóbbu foofu ci chambre yooyu ñuy yóbbu ñu am ñu sàcc milliards yu bari yi. Moo tax kaso boo fay dugg bu daanaka xanaa léegi ci réewum Sénégal moom, xanaa boo fay dugg demal bu defal lu rëy rek, parce que boo defee lu ndaw dañ lay tëj ay paquetage, boo defee lu rëy ñu ber la. Affaire yi tamit dafa war a changer de. Lii ci système bi la bokk. Fe xeet doxalin bii, xeetu doxalin bii mooy li ma doon wax démb, ci système la bokk. Nañ ko changer. Ku sàcc milliard nañ la paqueté, ñi sàcc ay ginaar ak yooyu nañ leen tëj fii ñu tëj, fii ñu war a tëj ñoom Farba Ngom ak ñoom Lat Diop, ñooñu lañ war a tëj foofu. Ku jël lu ngande ñu def la lu ngande, ku jël lu ndaw ñu def la lu ndaw. Te lii nañ ko criminaliser. Président Diomaye, nañ criminaliser détournement de deniers publics, sàcc alal boo xam ne aw askan ñoo ko waroon a jariñoo, ñu war cee tabaxi hôpital ak ay autoroute ak war cee tabax ay loo xam te ne ni ay école luy jariñ askan bi, nga jël loolu yëpp yow benn nit cundum ne ko dungaañ, ñu tëj la fii ak quelque temps, nga négocier sa dossier wala nga pare pour rembourser, ñu bàyyi la nga ñibbi. Même buñ lay maanaam kuñ détournement moom, ah, da ngaa war a tëdd minimum 10 ans. Mais jàppale leen ñu si loolu, gars yi di tëdd 10 ans, ku sàccate suñu alal nga tëdd 10 ans, loolu mooy yoon. Buñ ci ñamaloon ñaar ñu ne verdict ba wàcc na, waa ji 10 ans lay tëdd. Oh, yaakaar naa ne même bu fi ñuy jóge woon, keneen ku fiy ñëwaat tamit, balaa ngay sàcc di nga ko waajaat, parce que nag sàcc gi ci sàcc gi dafa rëy de. Gis ngeen gars yi nit ñi doon sàccee, buñ jógee naan réew mi neexul te ñoom ñoo sàcc alal ji yëpp yóbbu ba pare, bëgg ñoo wax réew mi doxul. Yéen a tere réew mi dox de, yéen a sàcc la ñu waroon a doxalee réew mi. Fu réew mi di doxee ñun fi mu toll nii, loolu ñu naan ndox bu tuuroo an bàq ak xaw ma rootiwaat moo des. Fi mu toll nii ci rootiwaat lañ nekk, ndox mi yëpp ngeen këpp, këpp ngeen lépp way yow.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur, nañu am ngor. Ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom, ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yàmbar yooyu amatu fi de. Ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax, parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Di ngeen di dégg ñuy wax ne Bassirou Diomaye Faye, candidature am danger la pour le Sénégal. Sàcc bu sàccee, borom yat di ñëw, même bu dee ay nagam lay dàq ji sax, moom day jàpp ne danger la, parce que xam na lu mu def. Nekkuma danger ci Sénégal, du ma mos a nekk danger ci Sénégal, waaye ku taxaw ci sàcc alalu Sénégal ba tax ndool di fi gën a sax, xale yi di dee ci géej gi, tali yi baaxul, defuñu fay usine, maire yi mënuñu fonctionner, njaboot gi am jafe-jafe, njàng mi baaxul, Ku feebar doo faju, kooku danger lay nekk ci yow ba ilaa yow mi diini. Sénégal dafa am lum ñu jaral, te luñ ci def rek xam leen ne tàmbalee guñu sax ci lum ñu jaral pour Sénégal baax, ndax dañoo xar suñu tànk tubéy ne lu mu leen jaral pour ñu yàq Sénégal rek, dinañ def lu ko ëpp pour Sénégal baax. Ce pays mérite d'avancer. La jeunesse de ce pays mérite de s'épanouir et elle s'épanouira. Le 24 mars, Inch'Allah, Sénégal dina jël beneen air. Wallahi lazim, dina jël beneen air.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kattan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.